Zik Buzz Music.
Am ngeen ngan di problème si app yegg seeti na sur scène di ngeen jël baaf sinon di ngeen kuule. Am ngeen ngan di problème si app yegg seeti na sur scène di ngeen jël baaf sinon di ngeen kuule.
Andi li nga yore.
Eh, yow yaay kan ba may indiloo sama téléphone?
Yow man ngay laajte man maay kan yow? Xanaa da ngaa dof yow.
Jëntiw ma xam yow yaay kan laa la.
Man dama lay fàtte, dama lay kii laa la wax.
Faat na maa ngi nii, yow maa ngi nii bëri doomu ci yow.
Yow doo ma jox li nga yore yow boo bëggee am jaamu yow.
Waxuma la dara yow.
Yow ak saag bi nii. Waaw Waaw, xanaa da ngaa dof yow.
Eh, bàyyi sama saag waay.
Jox ma li nga yore.
Wuy sama ndey.
Jox ma li nga yore.
Wuy yaay. Eh.
Yow ma lay laaj lii ngay jéem a am looy bandi bandi sama kaw.
Wuy yaay.
Xanaa Waaw, yow ma lay rey de.
Dama may dimbali. Jël saag bi jeex na. Sama téléphone laa wax, grand jàpp. Sama téléphone la sàcc lii man maa ko moom. Lii ko fay agressé.
Waay yow waay waay booy waay booy day.
Eh, amoo looy wax eh.
Waay nu mu demee nii?
Jolo bagage am nga na fi la. Waaye damaa dof yow.
Waaw comme da nga xam nu mu demee yow.
Waay yow.
Toog.
Ma rëy.
Kii sàcc la dóor
Waaye dugal fii nga naa fi la. Damaa dof eh. Waaw, damaa dof yow, looy sàcc téléphone jàmbur.
Non, action la quoi.
Waaye dañ leen war a quoi.
Waay
Yow da ngaa yabaate.
Ah, merci dóor ko ñëw bàyyi naa la.
Waaw yow. Da ngaa dof yow xanaa. Yow ku la bàyyi ngay xool lu mel ni nga koy agressé. Voilà, da ngaa dof. Booy yow foo ma yóbbu la police quoi.
Non, bul def loolu gars day.
Waaw booy noppi nga naa fi dof ma de dama lay noonu.
Eh grand, bàyyil kii yow.
Bàyyi lu ma koy bàyyi yow la yow.
Bàyyil kii waay.
Da ngay mixé, da ngaa xam kii agressé, ki nga agressé nga naa fi la.
Non, booy bi du sàcc, soo ko xoolee rek xam ko, jàpp rek.
Yow xoolal kii nu mu mel.
Booy bi du sàcc, billaay booy bi du sàcc.
Yow la moo tax nga ne kii du sàcc?
Booy bii nii.
Foo teg loolu?
Waaw, bàyyi ko ba pare mu wax la.
Foo teg loolu yow pare?
Bàyyi ko ba pare, jàpp rek.
Taxaw kii mu ngi dem. Lan la non moo bàyyi day dem. Xanaa yaa am kii na ànd daal.
Non, ànduñu.
Léegi lan la?
Bàyyil booy bi rek, jàpp rek ngir Yàlla quoi.
Yow naka la kii di agressé nga ne ko bàyyi ko booy?
Man maa ko yónni woon quoi.
Yow booy yow dañ laa waroon nokk. Yow dama lay rey yow tey.
Mais grand.
Yow booy da ngaa dof bay yow. Ma rey.
Je te rappelle. Je vous rappelle.
Bàyyi ko waa, baal ko rek, baal ko, baal ko rek. Kii mooy
Dañoo soof waay.
Merci beaucoup, kontaan naa. Bu loolu yow sama téléphone.
Saa nii jaruñoo wóolu quoi.
Mais grand, mais mën naa laaj leen, mais lan moo la jaral tey jii nga def lii?
Booy yow jeune nga te et puis yow ku la fekk ngay agressé lu mu lay wax booy dëgg la tamit dëkk bi manqué na xaalis trop, mais pour man agressé waru see bokk quoi. Instant yi dégg man maa ngi nii maa la gën a jaar fu tar, mais instant yi nii maa ngi nii damay job te li ngay agressé nii du la amul benn importance ngir Yàlla waru suy su beneen yoon soo koy def nga dem liggéeyi quoi, mais pas nekk fii naan da ngay agressé.
Mais grand, man boo ma gisee xam ne man mii du ma sàcc, parce que tey jii lii yëpp lu tax mu dugg si tolof tolof àdduna moom si dugal, parce que tey jii nii sama papa dafa teel a gaañu, sama yaay laa fa nekkal ak sama ñaar rak. Loolu rek moo tax tey jii ma def lii, mais du sama coobare, parce que tey jii ma su ma génnul si mbedd bi wuti ko ñoom duñ lekk. Loolu moo tax ma def ko, mais boo xoolee xam ne man du ma sàcc.
Mais booy loolu dëgg la, mais tey jii million bu lew 2500 bu lew moo ko gën, pourquoi pas ngay dem di mine bari maçon.
Yéen da ngeen tàmm léegi une deux trois dama ko leen fenn rek commencé di agressé. Te tey jii su ma la woowoon di la yedd tamit doo ko dégg. Il faut ma defal la lii nga xam ko quoi. Su ma soyoon nag affaire agressé yi ngay def yëpp nga bàyyi ko quoi, te nga dem joobi. Man gaale bii laa dëkk. Chaque jour soo ñëwee sama gaale mën naa ànd ak yow dem joobi. Su ma soyoon daal affaire yi ngay def ay affaire agressé yi ngeen bàyyi ko quoi, parce que seen ngeen. Et puis tamit àdduna mu ngi seen kanam quoi, am na yenn yoo xam ne jaru ko. Léegi man so du ma dugaale gaale sax.
Waaw, nañ dem.
Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé.
War a jàng métier, war si am dignité.